وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله.
Sëriñ Adama Guèye. Sëriñ Adama Guèye mi ngi feeñ jamono ci atum 1844 ci dëkk bu ñuy wax Mbaabu. Mbaabu nag mi ngi ci suuf si nag di Kajoor, ci wetu dëkk bii nag di Cilmaxa. Moom bi mu feeñee jamono ci atum 1844 ci dëkk boobu di Mbaabu, moom Sëriñ Adama Guèye di doomu soxna Asta Jeng ak kii di Sëriñ Ma Guèye Faa Caam. Amul kenn nag kum bokkal nag soxna Asta Jeng, benn doom la ci waajuram wu jigéen wi. Bi matee dal alxuraanul karim nag, waajuram Sëriñ Ma Guèye Faa Caam nag moo ko jàngal alxuraanul karim nag ba mu géeju lool nag ci wàllu alxuraanul karim. Ginnaaw bu mu jàngee alxuraan ci loxoy waajuram di Sëriñ Ma Géey Faa Caam, toog na fa itam nag ba tàmbalee jàng nag lii di xam-xam. Ci diggante boobu nag la Momar Anta Saly Mbàkke nag ñëwoon nag ci suuf soosu nag di Kajoor, àndoon nag kam doon wéttali nag di Lat Joor. Ci la Momar Anta Saly nag sancee nag dëkk bii nag di Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bu Momar Anta Saly sancee dëkk bu sell bii nag di Mbàkke Kajoor, taxawaloon na fa itam nag lii di daaray xam-xam. Te daaray xam-xam jooju nag, kii di Sëriñ Adama Géey nag bàyyi ko woon na nag dëkk bii nag di Mbaabu, ñëw nag doon fa jàng nag lii di xam-xam, wala nag doon fa sàkku nag lii di xam-xam nag ci daaray Momar Anta Saly Mbàkke jooju. Ndax kat jamono jooju, képp koo xam ne nii jànge woo ci daaray Momar Anta Saly Mbàkke, jortu nga ne daal sa fànnu xam-xam des na. Way laa daal bu ëllëgee sooy nettali daal, daanaka danañ la wax ne daara ji gënoon a mag ci tund wi jànge woo fa muy daaray Momar Anta Saly Mbàkke. Loolu itam nag taxoon na kii di Sëriñ Adama Guèye nag ñëwoon fa nag doon fa sàkku si nag lii di xam-xam. Ginnaaw bu Sëriñ Adama Guèye ñëwee ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor, doon fa sàkku si nag lii di xam-xam, gise woon na fa ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul ci loxoy waajuram di Momar Anta Saly Mbàkke. Bu mu xoolee ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul ci melokaan wu mu am, taxoon na nag kii di Sëriñ Adama Guèye daa wooye ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul sama doomu sëriñ. Sama doomu sëriñ boobu mu daa wooye ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, moom Sëriñ Adama Guèye, tax na nag ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul bu masaada yónnee dara wala muy wut ku muy àndal, Sëriñ Adama Guèye moomu nag dana ko ko wax. Ba am bis nag daara jooju nag am bër, kenn ku ne nag delluwaat nag ci sa dëkkub cosaan ngir feetu nag feetu googu. Ñu bari nag neeñ Tabaski la, am na nag ñu wax ne Korite la, waaye daal li wér te wér moom ci ñaari feet yooyu benn la ca. Sëriñ Adama Guèye nag daa del siwaatoon nag ci dëkkub cosaanam boobu nag di Mbaabu ngir feetu nag feetu googu. Ginnaaw bu Momar Anta Saly Mbàkke yónnee ko baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul Ndar Géej ci Sëriñ Aas Kamara ci ay téerey xam-xam yu mu soxla woon nag, Sëriñ Aas Kamara nag jox ko ko. Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag laajte woon na nag ana ki ko daa wooye sama doomu sëriñ ba. Ñu di ko xamal ne nag Sëriñ Adama Guèye mi ngi Mbaabu. Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag soloon naw dàllam nag ñëw Mbaabu, doon wax Sëriñ Adama Guèye, di ko wax ne Momar Anta Saly Mbàkke sama waajur dafa may yónni nag ci dëkk bi nag di Ndar Géej ci Sëriñ Aas Kamara ngir nag ay téerey xam-xam nag yu ma fay wuti. Damaa bëgg nag nga gunge ma nag ci yoon wi. Ginnaaw bu Seexul Xaadim ñëwee nag ci dëkk boobu nag di Mbaabu, ci garabu kàdd nag gu nekk ca digg pénc ma, ci garab googu nag la taxawoon, yónni nit nag ngir mu dem wool ko nag Sëriñ Adama Guèye. Garab googu di garabu kàdd ga Sëriñ Adama Guèye taxawoon nag ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul bi mu koy wax ne Momar Anta Saly Mbàkke daf ma yónni Ndar, garab ga ba nëga ni mi ngi Mbaabu, muy kàdd ga. Ginnaaw bu Seexul Xaadim waxee loolu Sëriñ Adama Guèye, Sëriñ Adama Guèye nag doon na xamal ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, di ko wax ne nag damaa bëgg nag nga yendu ci dëkk bii nag di Mbaabu, ndax itam nag ñu man laa teral. Sa yëre yi nga sol itam nag xaw naa am tuuti nag ak gàkk-gàkk, damaa bëggoon itam nga summi ko itam ñu wutal la yeneen yëre itam yoo sol. Taxoon na itam ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul summi yëre yam yoroon itam joxoon ko nag kii di Sëriñ Adama Guèye. Sëriñ Adama Guèye itam fabaat yeneen yëre itam jébbal ko nag kii di Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Ginnaaw bu ñu fóotee yëre nag, Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul doon na wax Sëriñ Adama Guèye nag mu jël yëre ya barkeeloo ko. Barkeelu yëre yooyu nag la Sëriñ Adama Guèye nag njëkk am nag ci ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Bisub keroog itam nag ba fa Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul demee ci dëkk boobu di Mbaabu, te Sëriñ Adama Guèye bëggoon mu yendu fa, Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag mujj fa yendu. Ca jamono jooja ngénte moo amoon ci dëkk boobu di Mbaabu. Coowaayul dëkk ba xumbaay ba nag taxoon na ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag waxoon Sëriñ Adama Guèye mi ngi dem ba baneen yoon, waaye nag na waaj aw yoon, dafa bëgg mu gunge ko Ndar. Ginnaaw bu ñu jàppee seen yoonu Ndar woowu nag bay dem Ndar, ci yoon wi ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul doon na wax Sëriñ Adama Guèye, di ko xamal ne ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi may xamal ne damaa war a wutaat waneen yoon nag wu may taxawee wu bokkut ak wii ñu gën a xam, muy jàng ak jàngale, waaye loola itam damaa bëgg nag ñu maase ànd ci maag yow nga jàppale ma ca. Sëriñ Adama Guèye itam laajoon na ko itam loola mooy lan. Ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul itam doon na ko junj nag li ñu tudde yoonu murit. Bi ñuy dem ci yoon wi itam, ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul joxoon na Sëriñ Adama Guèye li ñu tudde ak ñaan. Sëriñ Adama Guèye itam nag doon na ñaan ñaan googa. Ginnaaw bu ko Sëriñ Adama Guèye dee ñaan nag, ñaan gi ëppoon na doole nag kii di Sëriñ Adama Guèye, ba taxoon na nag Sëriñ Adama Guèye nag meloon na nag ku Tàggoog sagoom. Ginnaaw buñ jógee Ndar ba mu dellusiwaat Mbaabu, daara def nag bu guddi jotee nag muy yuuxu, ndax loolu muy gis kat suy jàng nag ñaan googu ko ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul joxoon. Ba waa dëkk boobu nag di Mbaabu nag waaruwaat nag ci Sëriñ Adama Géey nag, yuuxu yi muy yuuxu guddi nag lan moo ko waral. Ginnaaw buñ ciy commentaire nag la benn waay wax ne fan yee paase de am na ku fi ñëwoon ko tuuti di nuroo kub tukkulóor, man mii la wooloo woon Sëriñ Adama Géey ngir ma wool ko ko. Ginnaaw bu fi kooka ñëweeg léegi, Sëriñ Adama Géey daal day yuuxu rek. Lañ topp wax ja nag ba xam ne ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul la. Ginnaaw buñ ñëwee ci ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul di ko xamal ne Sëriñ Adama Géey ba ngeen àndee Ndar ak léegi guddi gu jot daal day yuuxu, te loolu itam xamuñu ko woon ci moom. Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag bindoon na ak ndomb ak baat joxoon ko Sëriñ Adama Géey ngir mu koy takk. Loolu moo waraloon Sëriñ Adama Géey amoon ndomb ak baat. Am na itam nag ñu wax ne nag Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul dafa waxoon ne nañ ko indil Sëriñ Adama Géey ci Mbàkke Kajoor. Waaye daal li wér te wér mooy Sëriñ Adama Géey daal am na ab diggante bum jaaxaloon ay mbokkam. Ci la ñenn ñu waxee nag ci la ko Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul joxoon ndomb ak baat gi. Am na ñu wax ne nag Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul da ko woon Mbàkke Kajoor. Waaye daal li wér te wér mooy xissa bi moom lu am la. Mu wéy nag nekk wëlla répp ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Ab diir bu néew nag lañ ci teg, wala lu toll ko atum Yàlla lañ ci teg, Maam Moor Anta Sali Mbàkke nag génn àdduna. Ginnaaw bu Maam Moor Anta Sali Mbàkke génnee àdduna, ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul jot na nag laneen ndigal nag lu koy xamal ne dafa war a soppiw doxaliin. Te booba itam fekkoon na nag mu junjoon ci Sëriñ Adama Géey. Tax na nag Sëriñ Adama Géey ñëw nag jaayanteeg ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, nekk nag murit bu njëkk a dëggal. Mu wéy nag nekk nag ci loxoy ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, wéy nag des nag ci dëkkub cosaanam boobu nag di Mbaabu ba ni mu génnee àdduna ci atum 1897. Mu nekk nag ku gëm suñ boroom, ku nangoo jaamu Yàlla, ku daa saxoo nag di julli ak di naaf saa su ne. Moom Sëriñ Adama Géey nekkitim murit saadeex bu dëggal ci ginnaaw ko baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, nekkitim boroom xaas. Boroom xaas googu Sëriñ Adama Géey nekkoon nag tax na itim nag mu amoon bis nag mu demoon Ndar nag doon yalwaan ci ndigal nag lu ko ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul joxoon. Moom Sëriñ Adama Géey doon sàkku ci moom nag lu tolloog 100 dërëmi ngurdu. Ginnaaw bu Sëriñ Adama Géey foboo dem nag Ndar géej doon ko fa yalwaan, ci kër nag Sëriñ As Kamara nag la daloon. Sëriñ As Kamara nag wàlliwu la itim nag wu nekkoon ci dëkk boobu nag di Ndar géej, ab xaadar itim nag la woon, ndax ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul soo delloo ci marsiya Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, Cheikh Moussa Ka mi ngi xamal ne Sëriñ As Kamara moomu, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul demoon nañ Ndar géej ci Sëriñ As Kamara. Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul doon fa sàkku wirdu xaadir ci moom. Sëriñ As Kamara moom itim Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul itim àndoon na fa ak Sëriñ Adama Géey ci yónneen bu Maam Mor Anta Sali Mbàkke yónni woon ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Loolu moo waral itim bi Sëriñ Adama Géey di dem Ndar géej nag di yelwaani 100 dërëmi ngurdu yooyu, mu dal nag Sëriñ As Kamara moomu. Ginnaaw bu mu nekkee Ndar géej nag di yelwaan 100 dërëmi ngurdu yooyu, la buur bii nag di Sàmba Lawbe nag amoon nag ay jafe-jafe nag ci nguuram. Ñëwoon nañ nag doon sàkku nag ci Sëriñ As Kamara mu ñaanal nag buur boobu nag di Sàmba Lawbe. Sëriñ As Kamara nag mi ngi doon xamal ndaw yooyu ñëwoon ci moom doon ko sàkku nag ak ñaan ngir jafe-jafe yi Sàmba Lawbe nekkee nag mu jóge ca. Mu ngi leen doon xamal ne moom de mënu leen cee ñaanal, waaye jort na ne dong bii fi nekk buñ ko diisee li ñu soxla, jort na ne moom dana leen ko fajal, ndax kat melokaanu Sëriñ Adama Géey mii yéemoon na Sëriñ As Kamara ba loolu la tontu woon ndaw yooyu. Ginnaaw bu ndaw ya laajee Sëriñ As Kamara ana Sëriñ Adama Géey, Sëriñ As Kamara mi ngi leen doon xamal ne Sëriñ Adama Géey jamono ji dafa yelwaan yi, waaye xam naa ne buñ toogee ba boori bëccëg dana ñibbisi. Ginnaaw bu Sëriñ Adama Géey ñibbisee, ndaw yi Sàmba Lawbe yooyu nag waxoon nañ ko li ñu wax Sëriñ As Kamara, di ko wax ne Sàmba Lawbe de dafa nekk ci ay jafe-jafe, waaye nag jafe-jafe yi mu nekk nag ak xat-xat yi lañ soxla ku leen ci ñaanal. Sëriñ Adama Géey nag doon na xamal ndaw yooyu di leen wax ne moom de mën na leen caa ñaanal, waaye nag ci barkeb sëriñam dong nag ci lay sukkandiku nag ngir ñaanal leen. Ginnaaw bu ndaw yi demee nag ba wax loolu Sàmba Lawbe, yëkkati woon nañ nag 100 dërëmi ngurdu yooyu nag joxoon ko Sëriñ Adama Géey. Sëriñ Adama Géey nag ginnaaw bu mu ñaanee nag jafe-jafe Sàmba Lawbe yooyu teggeeku woon na. Ginnaaw bu Sàmba Lawbe nag jógee ci xat-xat yooyu, tombeek Sëriñ Adama Géey jóge Ndar dellusiwaat ci Mbàkke Kajoor ba jébbal ku baax ki Sëriñ Tuubaa xaalis boobu. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag jëlul woon xaalis ba, da koo falangoon, doon wax nag kii di Sëriñ Adama Géey di ko wax ne 100 dërëmi ngurdu yu lew laa soxla, ndax xaalis bii xaalisu buur la te xaalisu buur bi lewul. Kii di Sëriñ Adama Géey nag doon na xamal ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko wax ne man de njaboot gi ma bokk njaboot lañ goo xam ne nii seen am am bariwul loolu. Lii di 100 dërëmi ngurdu yi nga may wutloo, su ma ko yaakaaree ci yalwaan mi danaa ko yeex a am. Loolu moo taxoon itam bi ma ko Sàmba Lawbe joxe ma foboon ko yit la ko. Ca jataay ba nag la Sëriñ Adama Géey doon xamal ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko xamal ne am naa rakk doomu baay bu ñuy wax Sëriñ ma Baabu Géey, mën naa am nag su ma ca demee diis ko yitte yii dana mën a saafaru. Ginnaaw bu mu ñëwaatee nag ci dëkk bii nag di Mbaabu, fekk fa nag Soxna Mati Koddu Njaay. Soxna Mati Koddu Njaay nag moom meññ kii di Sëriñ Cheikh ma Baabu Géey. Soxna Mati.
Mati Koddu Njaay nag faboon na ak juróom nag ñu jaay ko, ñu jébbaloon ko Sëriñ Adama Guèye ngir mu yit ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Sàmba Lawbe itam, ginnaaw bu mu jógee ca xat-xat yooyu nag, ñëw na nag ba gisee ak Sëriñ Adama Guèye, doon ko wax ne nag bi ma nekkee ci jafe-jafe yi, dégg naa yow yaa ma doon ñaanal. Ginnaaw buñ la joxee 100 dërëmi ngurdu yooya nag, bég gu ma bégoon ci ñaanal goog nga ma doon ñaanal itam, moo taxoon nag ma faboon fas wii ak sama ñaari rakk yi nag ngir bëgg la koo jébbal ngir nga dëkkook ñoom. Ginnaaw bu Sëriñ Adama Guèye waxee Sàmba Lawbe, di ko xamal ne na ko may nag mu laaj ke mu yaakaar di Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Ginnaaw ba mu ko waxee ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag defoon na ab ndénkaan ci Sëriñ Adama Guèye ci laaj googu mu ko laaj nag, ci loolu ko Sàmba Lawbe bëgg a defar. Ma ngi koy wax ne nag ca tàmbali ndénkaane ba, ginnaaw nag ak cant nag ñeel na nag képp koo xam ne nii daa xamul nag te bëgg a laaj ca. Ginnaaw bu mu jullee ci ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam, ma ngay wax nag ci biir ndénkaane ba: yow Sëriñ Adama Guèye, murit saadeex bi, bu fekkee ne nag namm nga nag leeruk suñu boroom, na nga sax nag di jaamu nag suñu boroom, waaye nag bul nekk nag kuy jaamu nag jigéen ñi. Na nga nekk itam nag kuy wéeru nag ci suñu boroom, tey sàkku nag saa su ne ngërëmam, te ngay sax nag di jixaat, di sellal nag sa bakkan ci diirum nag li ngay dund. Bul nekk itam nag di geesu nag lu nekkul nag sa boroom. Lépp loo xam ne ni nag dafa fas yéenee dox nag sa digganteeg sa boroom itam nag, na nga moytu loolu te sori ko. Na nga wéeru nag ci sa boroom. Booy jéng itam nag, na nga jéng itam nag jëm ci sa boroom. Ragal Yàlla itam nag dee ko def nag foo toll, te itam nag bu la dara tiital, saa boo jaaxle itam na nga wëkkiirlu rek ci suñu boroom. Ndénkaane boobu nag la ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag defoon nag ci Sëriñ Adama Guèye, ginnaaw nag bu ko Sàmba Lawbe fas yéene woon a jébbal nag ñaari rakkam nag ak yeneeni àddiya nag, ci béggum béggoon nag ci jafe-jafe yum nekkoon nag, te kii di Sëriñ Adama Guèye ñaanaloon ko ci. Ndénkaane bii nag la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul defoon ci moom, ñu teewlu ko.
Amdan liman qad awjaba su'ala anil lasina kaarihu dalala, musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi sawil huda. Haasa wa ya aadamu ya muridu in kunta nuura rabbina turidu fadum ala ibadati arrahmani wala takun min abidi niswani, kun mutaannisan bi rabbika alajib waltamisan ridwanuhu takun tujib, fadum ala alixlaasi walmujahada bi nafsin dahran fatanaalu faida, wala takun multafitan ila lima yasibu qalbaka ala rabbi sama, wa kullu ma yahulu bayna rabbika wa baynahu fatruk tafuq xayraka wa lus bi rabbika wa mil ilayhi wa taqihi wa takkilan alayhi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Loolu mooy ndénkaane bi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul defoon ci Sëriñ Adama Guèye. Mu wéy nag des nag ci loxoy ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, moom Sëriñ Adama Guèye. Yoonu murit itam nag wéy nag di màgg, ba tax na itam ñu baree baree bari ci yoonu murit, ginnaaw Yàlla nag Sëriñ Adama Guèye moom moo leen indi nag ci yoon wi. Ñu mën cee ràññee rakkam Sëriñ Ma Baabu Guèye, man cee ràññee itam jàmbaari ku baax kii di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci yoon wi. Ndax doxaliinu Sëriñ Adama Guèye murit kaamil la woon. Melokaanu murit googu mu amoon ak doxiinu murit googu mu daa dox sax, tax na bi ko Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina njëkkee gis, dafa topp ci moom, jaayanteeg moom, di ko wax ne yow mii ne fa nga jóge, ka may wër fa la nekk. Ba tax na sax loolu moo waral kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina ci noonu la def ba gisanteeg ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, ci Cheikh Adama Guèye la jaare. Melokaanu Sëriñ Adama Guèye googu mu meloon tax na itam doomu ku baax kii di Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul di Sëriñ Tubaa Cheikh Saliou Mbàkke mas na wax nag njabootu Sëriñ Adama Guèye, di leen wax ne Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul de bu fekkoon nag dex la, Sëriñ Adama Guèye daa naan ba màndi. Kon nag képp ku naanaat desu Sëriñ Adama Guèye nga naan. Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke ibnu Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul mas na wax Sëriñ Moustapha Guèye Yerwaay mii doomu Cheikh ma Baabu Guèye, di ko xamal ne diggante Sëriñ Adama Guèye ak ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, bu fekkoon ne ndab la, Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul kudd gëm njëkk a tibb, Sëriñ Adama Guèye nag la ko wi tax te kudd gu njëkk de ku ne xam na ne day tàng te day sakkan. Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ibnu ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, saa bu masaa ñëw Mbàkke Kajoor, balaa def dara dana jàll ci barabub Sëriñ Adama Guèye, ziyaare ko, ñaanal ko. Daana wax ne Sëriñ Adama Guèye de mi ngi nii, mi ngoo ko, lépp lu fi waaye ñaan de mu faju, lépp lu ko waaye diisitim mu fajal la ko. Xamoon ne yittey Sëriñ Adama Guèye ci yoon wi. Sëriñ Moustapha Guèye Yarwaay nekkoon doomu Sëriñ Cheikh ma Baabu Guèye. Sëriñ Moustapha Guèye Yarwaay itam bokk na itam ci ñi nga xam ni ci loxoy ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul la ñu yaroo. Wax na ne Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul mas nay waxtaan ak moom, di ko wax ne sa baay ba Sëriñ Adama Guèye, la Yàlla war a def rek la def ci moom. Yàlla daal su nammee mbir wala mu war a def dara, ña ko war a def dong nag lay boole nag ngir ñu def ko. Daat koy jàngal nag ab aaya. Ñu teewlu aaya bi Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul jàngaloon Sëriñ Moustapha Guèye Yarwaay ci keroog bi Bi mu koy wax ne sa waajur wa Sëriñ Adama Guèye, li Yàlla war a def rek la defoon ci moom.
Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamina surriyatan ba'duha min ba'din wallahu samiun alim.
Ginnaaw aaya boobu ngeen dégg, kii di Sëriñ Moustapha Guèye Yarwaay itam daana ci teg ne Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul itam daana jàngaat itam beneen aaya, ñu teewlu ko.
Saraxa lakum min diini ma wase bihi Nuuhan wallazina awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu diina wala tatafarraxu fihi kabura alal musrikina.
Aaya yii nag ñu leen indil, li tax nag ñu dégtal leen ko, Sëriñ Moustapha Guèye Yarwaay su masaa nag di nettali li ko Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul waxoon nag ci waajuram wow di Sëriñ Adama Guèye, nii la ko daan nettilee na Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul itam keroog ñaari aaya yii nag la indi di ko wax ne li war a am rek moom moo am. Loolu itam moom moo tax itam ñu indil leen ko nii ko Sëriñ Moustapha Guèye Yarwaay daa nettilee. Ginnaaw bu Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul jógee ci dëkk bi nag di Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawal, sanc si Daaru Salaam ak lii di Tuubaa, lépp itam Sëriñ Adama Guèye àndoon naag moom. Waaye nag fekkoon na nag Sëriñ Adama Guèye nag jot ngërëm nag ba delluwaatoon nag ci dëkkub cosaanam nag di Mbaabu. Ci diirum nag li Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag nekk ci dëkk bu sell bi nag di Tuubaa, saa bu ko Sëriñ Adama Guèye nammee nag dana ko seet si, ziyaare ko. Loolu moo waral bi Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul di dem ci géej gi ci atum 1895, Sëriñ Adama Guèye mi ngi ci dëkkub cosaanam bii nag di Mbaabu. Foofu itam nag la nekk ba ni mu génnee àdduna ci atum 1897. Laataa muy génn àdduna ci atum 1897, ab feebar nag moo ko tëraloon ci dëkk boobu nag di Mbaabu. Ci la dajale woon nag mbooleem njabootam gi, di leen xamal ne maa ngi dem, waaye fu ngeen ma dégg rek ni ngeen ma fa fekk si. Ginnaaw bu mu jógee Mbaabu nag la ñëw nag ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bu mu fa amee nag lu tolloog 2 fan, ci la génn nag lii di àdduna, ñu jébbal ko boroomam ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bu mu génnee àdduna moom Sëriñ Adama Guèye, rakkam ja Sëriñ Cheikh Ma Baabu Guèye moo bindoonum lettre ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, di ko xamal ne sa taalibe bu njëkk ba këla gëmoon te fonk la te yemalewuloo woon ak dara, génn na àdduna di Cheikh Adama Guèye ci sa dëkk bam jaayante woon ak yow itam di Mbàkke Kajoor. Mujj nañ ko denc itam ci Mbàkke Kajoor. Kaamilub alxuraan nag la Cheikh Ma Baabu Guèye boole woon ak lettre boobu mu doon yëgale Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, di ko xamal ne Sëriñ Adama Guèye génn na àdduna. Kaamilu alxuraan boobu nag Sëriñ Cheikh Ma Baabu Guèye bindu ko woon, waaye kuñ doon wax Sëriñ Ibrahima Silla moo ko bindoon, jaayoon ko Sëriñ Cheikh Ma Baabu Guèye. Ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jotee lettre ba ak kaamilu alxuraan boobu koy yëgal ne jàmbaaram ja Cheikh Adama Guèye génn na àdduna, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa yónneewaat kaamilu alxuraan ba Sénégal, boole kookub lettre jox ko Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, di ko xamal ne lettre boobu ma la yónnee ak kaamil boobu, jébbal ko Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Saa bu Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke sama moom matee dal alxuraanul karim, nañ ko ci dalal alxuraanul karim. Kaamil boobu ci la Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag njëkk a dale alxuraanul karim ci ndigalul ko baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul ci loxoy Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Kaamil boobu Sëriñ Cheikh Ma Baabu Géey jébbaloon ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, di ko wax ne Sëriñ Adama Géey ma njëkk a jaayanteeg yow génn na àdduna. Kaamil boobu itam mi ngi ci njabootu Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke, mag moom lañ ko def. Kon jamono ji mi ngi ci loxoy Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke. Sëriñ Adama Géey nag, ginnaaw bu mu génnee àdduna ci atum 1897 nag, bawoon na fi nag ak njaboot. Ñu mënoon caa ràññee nag ku ñuy wax Sëriñ Ma Géey Jama ibnu Sëriñ Adama Géey, moom sax moo njëkk a nekk ab xalifaam. Am na itam ku ñu doon wax Sëriñ Moussa Géey Jama ibnu Sëriñ Adama Géey. Sëriñ Moussa Géey Jama mii ci ñi nga xam ne nii Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul moo leen yaraloon boppam ci Njaareem ci la bokkoon. Ba tax na daanañ ko wax Sëriñ Moussa Géey Gaal, doomu Sëriñ Adama Géey la. Ak kuñ doon wax Sëriñ Ibrahima Géey ibnu Sëriñ Adama Géey, ak kuñ doon wax Sëriñ Faaruma Géey, doomu Sëriñ Adama Géey la. Ak kuñ doon wax Sëriñ Alioune Géey, moom itam doomu Sëriñ Adama Géey la woon. Ak kuñ doon wax Sëriñ Ousmane Géey, moom itam doomu Sëriñ Adama Géey la woon. Ak seen ñetti jigéen ya nag di Soxna Assu Géey bintu Sëriñ Adama Géey, Soxna Busa Géey bintu Sëriñ Adama Géey ak Soxna Yaasin Géey bintu Sëriñ Adama Géey. Njaboot gi nag la fi Sëriñ Adama Géey bàyyi bim ñuy dëddu, waaye njaboot gi gépp itam kenn rek moo ko ci wuutu, muy Sëriñ Moodu Géey Jama. Ñi ci des itam ci xilaaf ak Sëriñ Moodu Géey Jama lañ génnee àdduna. Loolu moo waral bi fi Sëriñ Moodu Géey Jama jógee, sëtti Sëriñ Adama Géey tàmbalee wuutu seen maam ja. Sëriñ Adama Géey na ko amoon relation la ak mag ñi toppoon ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Ñu man cee ràññee Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Bi mu génnee àdduna, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo ko taxawu ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor, moog waajuram wa Sëriñ Mbàkke Kajoor. Ba tey Sëriñ Adama Géey itam ko amoon ak jaxasoo la ak kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Maam Cheikh Ibrahima Fall tudde woon na ko ab taawam muy Soxna Adama Géey. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina mas na seeti itam ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, mu di ko xamal ne Cheikh Ibra, dama bëgg sag njaboot jaxasoog njabootu Adama Géey. Loolu itam nag taxoon na kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, comme gisatul woon nag Sëriñ Adama Géey, mu faboon taawu Sëriñ Adama Géey bii di Sëriñ Ma Géey Jama, jébbal ko doomam ju ñuy wax Soxna Ummi Xayri Fall. Soxna Ummi Xayri Fall mi laataa muy amuk njaboot ak kii di Sëriñ Moodu Géey Jama dafa génn àdduna. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina fa Baatoon baneen doomam bu ñu doon wax soxna Ummi Kalsoom Faal, jébbalaat ko sëriñ Moodu Géey Jama ngir nag di sàmm ndigalul ko baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul mi ko doon wax ne dama bëgg sax njaboot jaxasoog njabootuk sëriñ Adama Géey. Soxna Ummi Kalsoom Faal mii nag am na ak njaboot ak kii di sëriñ Moodu Géey Jama. Ñu mën caa ràññee ku ñuy wax soxna Rama Géey bintu soxna Ummu Kalsoom Faal bintu sëriñ Moodu Géey Jama, soxna Faati Géey bintu soxna Ummi Kalsoom Faal bintu sëriñ Moodu Géey Jama, sëriñ Baara Géey ibnu soxna Ummu Kalsoom Faal ibnu sëriñ Moodu Géey Jama, ak ku ñuy wax sëriñ Elaaji Géey ibnu sëriñ Moodu Géey Jama ibnu soxna Ummu Kalsoom Faal. Soxna Ummi Kalsoom Faal bu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, ñeenti bant yi nag la am ak sëriñ Moodu Géey Jama mi nekkoon taawub sëriñ Adama Géey. Maam Saaliw Fall bokkoon itam ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, ko amoon ak relation la ak kii di sëriñ Adama Géey, ba tax na maam Saaliw Fall tudde woon na doom nag kii di sëriñ Adama Géey. Sëriñ Adama Géey Fall mi ngi fi woon te maam Saaliw Fall sëriñ Adama Géey la ko tudde woon. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ bokkoon itam ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, ku jaxasoo woon ak sëriñ Adama Géey la, ba tax na biñ fekkentee ci ëttub ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, lu bare bari ñoom ñaar defandoo nañ ko. Relation boobu nag taxoon na nag ñaari kër yi jaxasoo, ba boo demee ci njabootu sëriñ Adama Géey daa fa fekk sëti sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, soo demee ci njabootu sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ itam daa fa fekk sëti sëriñ Adama Géey, ndax ak jaxasoo guñ amoon nag ci biñ fekkante ci ëttub ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, te sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul itam boole na leen lu bare bari. Sëriñ Góora Badiane bokk itam ci mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, tudde woon na kii di sëriñ Adama Géey doom, ndax sëriñ Adama Badiane mi ngi fi woon, te sëriñ Góora Badiane kii di sëriñ Adama Géey la ko tudde woon. Yeneen mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul itam ñu ci bare bare bari amoon nañ ak jaxasoo ak kii di sëriñ Adama Géey, ndax passéef gum amoon ci yoon wi ak fonk nag gu ko sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul fonkoon. Nañu wax ne bépp mag bu mu fekkanteel ci ëttub ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, soppeb sëriñ Adama Géey nga woon wala réem nga woon.
Sëriñ Adama Géey nag nekk nag ku am tawféex nag ci ginnaaw ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Ñu mën caa ràññee ñu bare bare bari ci yoonu murit. Ginnaaw Yàlla nag ci loxoy sëriñ Adama Géey lañ jaar nag ba jaayante ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Ñu mën cee ràññee rakkam sëriñ Cheikh Ma Baabu Géey ak kii di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Ba tey ci tawféexi sëriñ Adama Géey, bokk na itam ci ñi nga xam ne ni ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul wóolu woon na leen lool, ba tax na ñaare su masaa di dem fenn dana ànd ak ñoom. Seede si rek mooy keroog bi ko Momar Anta Saly Mbàkke yónnee nag ci dëkk boobu nag di Ndar Géej ci kii di sëriñ As Kamara. Keroog sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul mbaabu la dem fekk fa sëriñ Adama Géey di ko xamal ne Momar Anta Saly Mbàkke damaa yónni Ndar te damaa bëgg nag ñu ànd ca yoon wa. Ba tey ci taw féexi sëriñ Adama Géey, bokk na ci ñi nga xam ni sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul summi na mbubbam jox ko, moom itam mu summi mbubbam jox sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, kenn ku ne sol sa mbubbum moroom. Ba tey ci taw féexi sëriñ Adama Géey, bokk na itam ci ñi nga xam ne ni sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul bind na ci ñoom ngir di leen wax niñ war a doxale seenu murit. Ba tey ci taw féexi sëriñ Adama Géey, doomam sëriñ Moodu Géey Jama bokk na itam ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo njëkk a juddoo ci dëkk bu sell bii nag di Tuubaa. Ba tey ci taw féexi sëriñ Adama Géey, bi yoonu murit di metti lépp fi la ko fekk. Ba tey ci taw féexi sëriñ Adama Géey, bi mu génnee àdduna ci atum 1897, rakkam ji sëriñ Cheikh Ma Baabu Géey moo bindoon lettre ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul boole ko kaamilu alxuraan. Kaamilu alxuraan boobee ñu doon yëgale ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul doon ko wax ne sa taalibe bu njëkk ba génn na àdduna di sëriñ Adama Géey. Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul ci la dal alxuraanul karim. Ba tey ci taw féexi sëriñ Adama Géey, bi mu génnee àdduna bañ denc ko ci Mbàkke Kajoor, ginnaaw bu sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul jógee ci géej, ñëw na ba foofu mu tëdd ci Mbàkke Kajoor ñaanal ko. Ba tax na sax bis boobu nga xam ne ni ci la sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul demoon ba foofu mu tëdd ci armeer yi Mbàkke Kajoor yi doon ko ñaanal moom sëriñ Adama Géey, di 4 fan ci weeru korite, sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke mi nekkoon xalifab sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul waxoon na njabootu sëriñ Adama Géey gi ñu di ko màggal. Ba tey ci taw féexi sëriñ Adama Géey, ginnaaw bu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wootee nag lii di yoonu murit, moom moo njëkk a jaayanteeg moom, nekk itam nag murit bu dëggal. Tax na murit yu baree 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 bari ci mag ñi daanañ ko roy ndax pastéefam akuk nangoom.
Sëriñ Adama Géey nag mi ngi génn àdduna nag ci feebar bu ko tëral nag ci dëkk bii nga xam ne nii fa la doon muritoo itam gise fàkkam yaakaaroon di ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul di Mbàkke Kajoor, ci bisub àllarba 15 ci weer wi nag di weeru koor ci atum 1314 ci gàddaay gi. Àllarba 15 ci weer wi nag di weeru koor ci atum 1314 ci gàddaay gi, dëppoo muy mercredi 17 février 1897, mercredi 17 février 1897, ci dëkk boobu nag mu doon liggéeyale ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul di Mbàkke Kajoor. Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo ko taxawu, sëriñ Mbàkke Kajoor moo ko jullee, ñu jébbal ko boroomam nag ci armeer yi Mbàkke Kajoor yi. Booba nag kim yaakaaroon di ku baax ki sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul mi ngi ci tukki bi, mu dëppoog nag bi sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul demee ci géej gi ba am at nag ak juróom-ñaari weer, at ak juróom-ñaari weer nag yu sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag def ci tukki bi, tombeeg nag la taalibeem bu njëkk bii nag génn.
Àdduna di Sëriñ Adama Guèye. Moo tax soo delloo ci marsiya bi nga xam ne ni ku ñuy wax Sëriñ Ahmadou Baas moo ko defal Sëriñ Adama Guèye, mag ñuy wax nag jikkoy Sëriñ Adama Guèye, melokaanam ak liggéey nag bu mu doon def nag ci ron ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, ak taqoogum taqoo woon ak Xaadim Rasuul, ak itim dëkk boobu mu cosaanoo di Mbaabu nam fa jógee. Ñu baree bari itim nag ci yoonu murit, ginnaaw Yàlla itim ci mbirum Sëriñ Adama Guèye lañ jaare nag ba ñëw ci yoon wi. Loolu itim nag kii di Ahmadou Baas itim ma ngi koy tudd ci marsiya bi mu defal kii di Sëriñ Adama Guèye, ndénkaane bu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim defoon itam ci Sëriñ Adama Guèye. Loolu itam mu ngi koy junj itam ca marsiya ba. Marsiya bu yaatu daal la Sëriñ Ahmadou Baas mi defal kii di Sëriñ Adama Guèye, ñu teewlu ko.
Awalu man amana bihi wa aslama, Bamba ko wax Seex Aadama di sullama. Moo njëkk a jaayante ci yoonu Bamba, njëkk a liggéey ngir Yàlla ak yoneen ba, moo njëkk a am ngërëm, sagal na Mbaabu. Moo yóbbu woon rakkam ja Seex ma baabu, moo yóbbu woon Seex Ibra Faal Kamal ba, mooy sant yong ba, mooy ko xamutaal ba, moo njëkk a ràngoo daraja yi iraada, def am muriidu naara xarxaxaada. Xaasa wa yaa aadamu yaa muriidu, Bamba ko wax Seex Aadamay majiidu. Ca asasin la jox sëriñ ba boppam Mbàkke Kajoor, te daa di jël ab goppam, laxas ndigam soobu di xëy te tool ya, di goor di bay ba xëy na jot ca yool ya. Ca jay sasin la faatu fii Mbàkke Kajoor, ñu rob ko foofa, Aadama di génn góor.
Marsiya boobu nag ngeen doon teewlu nag mooy marsiya bi ko Sëriñ Ahmadou Baas defal, di bindkat itim moom la doon defal nag kii di Sëriñ Adama Guèye nag, di ñu wax moom mooy kan. Sëriñ Adama Guèye nag ay xalifaam nii la tëdde. Sëriñ Maguèye Jama nekkoon ab taawam, moo ko wuutu ci atum 1897 ba atum 1947. Liñ tudde nag doomu Sëriñ Adama Guèye yu góor yi nag jeex tàkk nag ci kaw suufa. Sët yi nag tàmbalee wuutu seen maam ja. Sët bi njëkk a wuutu maamam mooy Sëriñ Abdou Samad Guèye ibnu Sëriñ Maguèye Jama ibnu Sëriñ Adama Guèye, moo nekk itam ñaareelu xalifa Sëriñ Adama Guèye, mi toog xalifa ci atum 1947 ba atum 1952. Ñetteelu xalifa Sëriñ Adama Guèye mooy Sëriñ Basiiru Guèye Warkuuñ ibnu Sëriñ Maguèye Jama ibnu Sëriñ Adama Guèye, moo fi toog ci atum 1952 ba atum 1983. Ñeenteelu xalifa Sëriñ Adama Guèye mooy Sëriñ Moodu Guèye Warkuuñ ibnu Sëriñ Maguèye Jama ibnu Sëriñ Adama Guèye, moo fi toog xalifa nag ci atum 1983 ba nëgëni. Ñu koy ñaanal suñ Borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu Sëriñ Adama Guèye bii, ndax sag la kat ci njabootu Sëriñ Adama Guèye ak mbooleem nag ñi mu séqal Sëriñ Adama Guèye, moo xam góor ak jigéen. Sëriñ Adama Guèye nag am na ay bis nag yuñ koy fàttaliku ci li ñu tudde nag ak màggal, ndax bis bii mu génn àdduna di 15 ci weeru koor gi, lii di njabootu Sëriñ Adama Guèye danañ koy fàttaliku nag ci dëkk bee nag di Njaaréem, ci teewaayu nag njabootu Sëriñ Adama Guèye gi. Màggal gi itam màggalu bëccëg la. Saa bu dikkaatee ci at mi, ñu fàttaliku seen maam jooju di Sëriñ Adama Guèye ci li ñu tudde nag njàngum Alxuraanul Karim, wàcceel ko ay kaamil ndax yool bi fekk ko foofu mu tëdd. Màggal gi itam sëtam bii nekkoon ñetteelu xalifaam di Sëriñ Basiiru Guèye war ko itam moo ko taxawaloon. Am na beneen bis nag buñ koy fàttaliku nag ci Tuubaa Olom ga, xalifaam bii nag di Sëriñ Moodu Guèye war kuñ nag mooy ki koy amal. Bu njëkk nag sant Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke la woon ak waajuram wow nag di Sëriñ Moodu Guèye Jama. Ginnaaw bu mu toogee nag toogaayub Seex Adama Guèye ak Sëriñ Moodu Guèye Jama, la ca dolli nag ci bis booba nag di ci fàttaliku waale nag maamam ja nag Cheikh Adama Guèye. Am na beneen bis itam nag bu ñuy fàttaliku kii di Sëriñ Adama Guèye, muy 4 fan ci weeru Korité, di bis bi nga xam ne ni ci la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñëwaatoon nag ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor, doon seet si nag waajuram wa Sëriñ Mbàkke Kajoor. Ci 4 fani Korité yooyu nag jàlloon na nag ci barabub Sëriñ Adama Guèye ba, doon ko ñaanal ak itam nag di nemmeeku waale fa taalibeem bu njëkk ba tëdd. Bis boobu itam muy 4 fani Korité gi, njabootu Sëriñ Adama Guèye itam ñi ngi koy fàttaliku, ndax bis boobu kat ci la seen maam ja kam doon liggéeyal di Xaadim Rasuul ñëwaatoon nag fekk ko foofu mu tëdd ci armeer yi Mbàkke Kajoor yi, doon ko ñaanal. Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke moo joxoon ndigal nag njabootu Sëriñ Adama Guèye gi, di leen wax na 4 fani Korité Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul fanaanoon na ko Mbàkke Kajoor, te guddi googu nag jàlloon na ko ca barabu Sëriñ Adama Guèye ba, doon ko ñaanal. Loola itam nag tax na Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke joxoon njabootu Sëriñ Adama Guèye ngir itam nag ñuy dundalaat bis boobu. Kon Sëriñ Adama Guèye itam danañ ko fàttaliku ci 4 fani Korité ci këram googu nag mu am ci Mbàkke Kajoor, ak yeneen ak yeneen bis yoo xam ne ni nag njabootu Sëriñ Adama Guèye ñi ngi koy fàttaliku nag, di ca ñaanalaale seen maam jooju di Sëriñ Adama Guèye. Ñuy ñaan ci ka njëkk a jaayanteeg ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di Sëriñ Adama Guèye, yàlla na suñ Borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Njaboot gi mu fi bàyyi itam, moo xam góor ak jigéen, yàlla na ci suñ Borom teg loxo te sàmm leen te aar leen. Lii di jafe-jafe réew mi itam, yàlla na ko suñ Borom saafara ci darajey ka njëkk a jaayanteeg ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Amiin.